Baaxi baay te judd te nekk ci réew mi, seet sa baay ngay nelaw, waaye bu di kaa toon du la laaj noo defaree sa toogaay. Ñim fi bàyyi téye nga leen, ñim fi bàyyi uuf nga leen, war nga sa yaay nabi mu soog a dem, yóbbu nga say jigéen Màkka, uuf nga njaboot gi, kenn jooyul, kenn marul, kenn xiiful, yaa am jom. Yamba kay daaram jom ba si daaram jom birom benn ma kenn bàyyi ko fa jaar gale maa bay joojo seer fa magan ci sa maam moo jur góor a maram jeem ma ku neem seex mbeng maram jeem masi isaa jënd fa xoloon ci jënd.
Baax ak sa yiw nawle yi nga ànd yëpp, ku nekk respecté na la. Loo wax ni dëgg la. Tu es un homme très sincère. Beneen bi des, doo wax tey jii tey lii, bu subaa nga wax leneen. Ñetteel bi ci des, sa bisu nawle lu ne dara na la ngay nit ku yiw bu baax.
Amadou Mbaye Garmi nit day am liet na ku bëgg a dal sa kaw, dal sa kaw liet na balaa ngaa dal ci kaw ñañ di nga dal ci tubaarkàlla ci ki nga xam ne kii ne moom mooy libaas Cheikh Adjuma Ba.
Papa ak doom Maguette Garmi ngi gars yi mu El Hadj Eumane Mbaye Garmi da koo beral loxo, xewal ko xew bu musal xewal kenn. Maguette, ñoo ngi lay ñaanal sa sëy bi yàlla na barkeel, fi la sa baay teg, yàlla boo fa jugee ci barke Mouhamed, yàlla boo gis lu la jaaxal. Maguette Garmi, Maguette mu El Hadj Eumane Mbaye Garmi, ñoom ñaara ngi gars yi. Xew mi rëy na, xew mi riis na. Bonus yi nag Maodo Garmi ko yor, dina ko joxe, dugal ko, sénégalais yi gis ko, partagé ko, kontaan.